Lu leen teqale ma nga.
Dakar.
Voilà.
Am na différence.
Amul am différence. Boo demee ci matali yi, matali yi mooy li ngeen di wax fuseau horaire ci charia, loolu leen ko wax. Su fekkee yéen a bokk fenku jant ak sowu jant, kooku amul frontière yi tubaab yi rëdd, mënuñu teqale. Kooku waxu caaxaan la. Foog nga ne weer wi feeñ Podor, Podor moog Mauritanie lu gën a jege ak Dakar, nga mën a sukkandiku ci Podor te mën a sukkandiku ci Mauritanie. Nga xam ne sëñ bi waxtaan wi saf xorom la. Loolu neex rek leen di wax, wax ceeb rek moo feeñ tey. Amul benn ku wax waxu masala. Da ngay wane sa daraja nu mu toll rek, mais charia gis nga ko, da ngay daf la war nga yëkkati ko. Wal muxtaaru, wax jañu tànn sax jëlee ko ci fóore bu ñëw Ali Laxami ci ngiru Malik, nee na wa xayri ma sax ak ku dul kenn ku maandu, même bu fekkee yaakaaroon ne sa wax dañ ko nangu, nee na yow du tee waxal rek. Ndax lu tax? Bu àggee ci nombre bi ñu doon waxata, bu àggee ci nombre bi dootuñu seet maandu nga ak maandu, jub nga ak jubuloo, góor la ak jigéen la ak jaam la ak jaam.
Nombre bi ñaata la?
5.
Juróom.
Bëriwul. Moo tax waa ji lu mu saay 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 saay, bu waxee ne gis na weer noté. Li nga xamal ne gars yi jànguñ sariya, boo noté man naa am keneen téléphoné nga noté waat, bu ma tee juróom jeex na, amatul maandu wecc.
Yëpp sa yoon du si nekk, bun maandoog bun maandootul bu matee.
Bu xasee jeex na, amatul lijjanti. Booy lijjanti rek mooy dafa yem ci ñaar. Foofu moom foog nga vérifier, mais bu dépassé ñaar mënoo ko vérifier. Léegi da ngay gëm li ñu wax rek. Balaa maa dee nag ñu naan waxu caaxaan, mu fekkee ñooñu dañuy waxu caaxaan. Bu ñu waxee waxu caaxaan ba nga wari, ñoom ñoo am bàkkaar, yow amuloo bàkkaar. Ah, yi ñu lay wax ni yëpp, li tax nga xam ne gëmuñu ko la waajo waxoon, buñ tàggee sa baay nga dem, doo wax ne rajo bi dañu fen. Ah, lu tax bu ñu ñëwee feeñ na nga commencé ko vérifier, te biñ tàggee sa baay werante woo ko, nga xam ne affaire ceddo rek la. Moo tax na nga xam ne li ñuy wax ni teguñu ko ci benn masal. Moo tax mu ne aji maandu nga xam ne kenn la ak waajoo xam ne yaakaar ne dañ ko seede, wala sax yaakaar ne moom bu waxee dana am ku wane ne moom ko maandu la, donte moom ci boppam xam ne ne kàccoor la, daf ko war mu yëgle ne weer wi gis na ko. Te loolu erreur yu bëri lay andi. Man boo gisee ma bàyyi Sénégal mooy at mi nga xam ne am na ko gis Thiel ku ñuy wax Cheikh Niang. Bi mu ko gisee Thiel, mbooloo ko fa gis de, mu départ foofu ñëw ci dëkk sëriñ bu mag nettali ko. Nga fa ne kooku noté na ko pour moom kenn waxu ko, comme jaww ji rek, comme kenn waxu. Keroog laa xam ne nekk Sénégal ku ci appui da nga gaañ. Ma xool affaire bi ci mel benn weer wi de, sëñ Habib Ndiaye bu sëñ Aman Ndiaye jóge Kaolack, ñoom it gis neen weer wi, ñëw ci même sëriñ boobu wax ko ko, faale wu. Ma ne ah, Sénégal nii la. Te ñooñu ñëw wax ki ñuy wax sëriñ weer wi ñoo gën a maandu sëriñ bi, ñoo ko ëpp xam-xam, ñoo ko gën a jub. Lan la leen xewee? Seen poos feesul. Ci laa leen nag Sénégal si fini. Nga xam ne Sénégal ci laa bàyyi Sénégal, may wéeru ci Mauritanie. Liñ daan tuumal Mauritanie yëpp ay fenn la. Buñ la bëggaan yàqal Mauritanie, dañ naan la Mauritanie du ñu gis weer, ñu ngi dépendre ci Màkka, dañuy fen. Mauritanie seen commission boobu nag moo wér tigi tigi tigi, fóore yu fee tell tell ñoo fa nekk. Ba noppi weer wi ñor leen ñor gu toll ni feeg feeñul du ngeen tëddi ñoom ba fajar bi.
Waaw, kon yoon la booy waxtu séntu weer jotee.
Waaw.
Waruloo tëdd.
Looy tëdd, looy tëddee? Foog nga commission Sénégal bi bu doonoon dëgg, yow démb bi ñu koy wax boobu 10 heures jotagul. Yow xam nga Jolof, dëkk ba ñuy wax Thiel ca Jolof, diggante ak tili bi 50 kilomètres, te am dëkk yu gën a sori, dama andi boobu rek. Kooku su gisee weer wi, te ñooñu ñu dàq gis weer, ku la gën a àll rek moo la dàq gis weer nag, ndax garab amul, taax amul, dara amul lu leen baare, niir rek moo mën a ñëw baare leen. Ñëpp le sens gis weer fuuf. Ñooñu suñ gisee weer wi fa ñuy reeree, takk seen sareet boo waree ñëw ci télé bi bay àgg fu am télécentre bay téléphoné, kooku min mën na passé, waxuma la 10. Nga xam ne gars yi diine ñoru leen. Bu la diine ñoroon da ngay def ni Mauritanie, mu jaral la fanaan ba fajar, ndax weer bu génne fekk fajar xarul dañuy jàpp ni biig la. Waaw, même sax su génne ginnaaw fajar wuute am na ci. Am na ñu wax ne su jiitoo zawal muy tisbaar da ngay jàpp ne biig la feeñoon. Am ñu ne déedéet, su ginnaaw julli suba bi da ngay yëgal ne dafa teel a feeñ, waaye pour suba la. Moo tax fekk fajar xarul waruloo tëdd bu fekkee li nga wax dëgg la ci yow. Waaye lenn li ñàkk jàng la, wala nga xam ne dañuy dof dof lu.